Kon na jël ay responsabilités. Daal loolu laa am si lu ma si wax.
Alors, et la sortie de Imam Dramé? Moom aussi publiquement ñëpp ko dégg mu wax.
Waaw, Imam Dramé, man dégg naa mu wax, mais pour man dafa juum. Te gars yi sax nee nañ juumul, mais dafa exagéré quoi en fait. Parce que man mënuma comprendre tey jii yow nga xeex, yow nga ne yow xeex nga ci projet bi. Loolu la wax. Parce que nee na xeex na ci projet bi.
Exactement, xeex na si la wax.
Mais man li ma jàpp, ba mu ñëwee ci projet bi ak léegi même pas un an. Yàggul. Ñun ñoo ko jiitu ci projet bi parce que ñun ànd nañ ak rési ak ba ñuy nekk opposant dem fu ne. Jóge nañ fii nii Dakar dem ba Mbacké, def fa benn meeting, ñu gazé ñu ay lacrymogène. Kon tey jii ñun xeex xeex bu ñu xeex, ñun moom xeexu ko. Te pourtant ñun ñoo ngi toog jàpp suñu ñàmbur et puis ñun xeexuñu pour ñu mën ñoo fal wala ñu mën a jege ñi nga xam ne jox nañ leen ay responsabilités. Ñun boo xoolee ba ñu gañee, dañ ne ñun lan la ñuy def ba mën a accompagner régime bi ci développement. Mais pas ñu dugg ci bureau yi wala ñu leen di woo téléphone di leen sonal, parce que la dernière fois man gis naa Balla Moussa Fofana ba mu ñëwee Gàddaay ci littoral bi, mais li mu daj ak coono yi muy souffrir, yi muy jànkonteel.
Ci littoral bi.
Kooku mënut a boole di wuy téléphone de gauche à droite, nañu wax ne dëgg. Mais man pour man moom waroon naa mën a sax am patience tuuti, xam nga, xam ni carrément dafa bokk ci li ñu doon xeex mooy rupture, fexe tamit ba li nga xam ne daawul daan na am mu bañ a am. Mais le fait que mu génn am ay kàddu yoo xam ni kàddu yi wax dëgg Yàlla kàddu yu ñaaw la. Et puis man moom dama koy ñaawlu, waaw. Man xamuma ko nii, mais franchement ñaawlu naa kàddoom trop trop trop, parce que projet bi du projet caaxaan quoi.
Daa am lu ko metti ci biir Pastef wala lan moo xew? Parce que gis na ay kàddu, xëyaat suba yëkkatiwaat yu gën a garaaw.
Non, kàddu yi muy yëkkati daf ko jagleel ak lu ma dégg ci moom, El Malick Ndiaye la doon waxal ak Ousseynou Ly. Man El Malick miin naa ko nii, mais Ousseynou Ly miin naa ko parce que doon nañ échanger ay téléphone. Mais su ma la waxee man mag moom ba ñuy organiser tournoi bi amoon fële Parcelle. Ba ñoom Djamil Sané ñoo ngi ci kaso bi ak ñoom Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Mais trophée bi Ousmane Sonko lañ ko dédié boobu Ousseynou Ly bokkoon na ci ñu ko taxawal tournoi ba mu am. Mais depuis boobu léegi jotuma ko téléphone, déggante wuñu. Mais damay jàpp ni fi mu nekk moo chargé et puis liggéey bi dafa am li ñu koy xaar ci moom, moom la ñuy xaar ci moom. Moo tax et puis te mënul sax di jël téléphone de gauche à droite. Il fallait des fois tamit ñuy comprendre parce que ñii yéen bi diis na. Dañ leen di ñaanal daal yéen bi Yàlla suñu borom oyofal ko. Te et puis sénégalais yëpp jëriñu ci. Ba pare di wax patriotes yi nañu teey. Nañu teey ànd ak dal. Te xam ni li ñu xeex moo ëpp fuuf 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 fi mu toll nii. Li ñu war a dese nii fi mu toll nii, li ñu dese ñun tey jii, régime bii nii bu demee fayet, ñun ñoo dem fayet.
Absolument.
Te boobaa jeunesse bi lan la leen wax? Ba kenn muy ñëwaat di jéem a convaincre at jeunesse bii nii. Parce que jeunesse bii nii dañoo teg lu metti ba ñoom ñu mën a ànd ak ñun liggéey. Kon nañu rafetalal kàddu yi ñuy yëkkati te xam ni tamit projet bi ñun ñoo ko war a gunge, mais ñun ñoo war a accompagner projet bi. Mais ni ñu koy accompagner, mais du noo nekk fii jël sa téléphone woo nit, jotuma ko, waa kii noo xaaral ma dénoncer, non non. Mais dañ koy accompagner ci leneen parce que ñun tey jii boo ñëwee Mona Shop, mënoon nañu ne ah ñun xeex nañ ci projet bi, dañuy jéem a dugg administration wala dañuy jéem a dugg port wala dañuy jéem a dugg fii ak fii. Non, defuñu ko. Dañoo dem créer benn affaire boo xam ni ñun dinañ mën a am apporter loo xam ni ci population sénégalaise, ci développement, loo xam ne état moo ko waroon def, mais ñun ñu def ko. Tey jii loolu lañu entré di def au niveau Nioro. Après xam naa dinañ ci ñëw.
Dinañ si dikkaat.
Incha Allah.
Alors kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci patriotes yi, est-ce que du jur benn diggante bu ñagas moom ak ndaw yi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi di Pastef?
Non, jur na ko ba pare. Parce que boo xoolee li mu wax, man ëpp na sax ma toogaat ci plateau bi di ko waxaat.
Di ko waxaat, exactement.
Xam di fa jaaraat. Mais bu demaatee ci kanam toogaat xoolaat conscience am tranquille, dina xam ne li mu wax ëpp na. Te puis ni muy dellusee man moo ma jaaxal, ni muy ñëwaatee bokkaat ci ak patriote yi man moo ma jaaxal. Mais moo tax ñu ne des fois dina am lu lay metti sax, mais da ngay toogaat sa ëttu malakan. Xoolaat balaa am na yoo xam ne balaa nga ko génne nga xool ko, xoolaat ko.
Xoolaat ko bu
Xam nga su ko defee dina la permettre di nga am ba pare nit da nga war di am ay conseils. Man damay gis nit ñi dañuy teel teel rek di du ñu am ay amuñu conseil quoi. Lu ñu bëgg a wax dañ koy wax, après mu jural leen ay rëccu.
Nit mën nay wax dara sax, mais dana dem xool ki mu jege ne ko man de lii laa bëgg a wax ak lii ak lii. Boobaa dina ko rectifier, lépp loo xam ne lu baax la dina ko wax, lépp loo xam ne lu bon la dina ko moytuloo. Parce que man loolu laa gëm quoi.
Exactement.
Ouais.
Alors tontu bi nga xam ni lii di secrétariat exécutif national bu APR yëkkati na ko jëmaleel ko ci collectif bi nga xam ne ñoom ñoo duppee seen bopp collectif des victimes de Macky Sall. Collectif boobu bëri ñoo xam ni seeni doom dañoo loru ci manifestation yi nga xam ni amoon na fi, ñoo xam ni dañoo ñàkk seen loxo wala seen tànk ci manifestation yi, ak ñoo xam ni dañ leen tëj ci kaso, torturer leen. Loolu dem ba jur benn collectif. Ñooñu nu dem saisir li nga xam ne nag moo di haut commissariat des Nations Unies pour rek nu daal di leeral manifestation yi, ana ñan ñoo faat li nga xam ne nag moo di xale yi, waaye aussi teg loxo ki nga xam moo di Macky Sall. Alors bi loolu amee, nga gis secrétariat exécutif bu APR génnee ab ay kàddu di ñaaw lu baax a baax boobule démarche, waaye aussi di ñu xamal ni ñoom ñooy doon kii protège kii di Macky Sall, balaa nu koy laal il faut que nu laaleen pare. Alors nan nga mën jàngate aussi boobule mbir?
Waaw, man moom si laa li ma si wax mooy jour bu ñuy lancé pétition bi, man su ma ko fekkee woon wala ma am si amee jotu dem seeti Boubacar Seye, man dinaa signer pétition bi, parce que mënuñu concevoir li fi xew si événement mars yi ak si régime bi nga xam ni moment mars ba août ba 2021, li fi xew dafa ñaaw. Am na image yi des fois boo koy xoolaat sax da nga naan ndax fii Sénégal la. Léegi nag mënuñu concevoir président bi fi nekkoon, gars yi signé seen pétition ba yóbbu ko autorité Commissariat.
Haut commissariat des Nations Unies.
Man li may wax mooy nañ ci dem jusqu'au bout. Nañ bu ñu bàyyee dara. Nañ ci dem ba mu jeex, ba ñu xam ni carrément régime bi fi nekkoon, président bi fi nekkoon, moom non seulement amul yërmande Sénégalais yi non seulement, mais tamit gisuma ni que bëgg na Sénégal. Parce que bu doon bëgg na Sénégal, du dem ba dernière minute mu doog a nangu ni carrément ni ñàkk na nguur gi. Kon man damay lancer appel Sénégalais yëpp nañu rejoindre, di féliciter Tata Mimi Touré. Mimi dem rejoindre Collectif bi.
collectif boobu.
Wax dëgg Yàlla na Sénégalais yëpp accompagner monsieur Seye si lancé bi mu nekk et puis di ko encourager.
Alors réponse bi waa APR def?
Réponse bi waa APR seen c'est normal ñu mën a défendre seen ancien président. Et puis man du ma leen si ŋàññ, parce que comme ñoom ak ñoom la woon depuis si 12 ans yëpp. C'est forcément ñu def loolu, mais man yoon laay xaar pour mu am ay daan yu mu teg si kaw Macky Sall.
Mais est-ce que tey jii nit ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci ay manifestations, ab collectif am si nu bëgg nu leeral loolu, nga gisaat ñeneen ñu taxaw pour contre-pied loolu, est-ce que nekk na loo xam ne lu doon xaar la fii ci biir Sénégal, même bu fekkee mbirum politique moom moo tax?
Waaw, man si la comme li ma la wax rek. Macky Sall dafa am loo xam ne daf teg nañu ko si ay ñaawteef. Li mu créé Sénégal. Sénégalais yi dañoo souffert. Waxuma la ñuy faatu, am na ñoo xam ne dañoo ñàkk seen liggéey. Am na ñoo xam ni ay tànk yu damm moo leen ci jëlee. Am na ñoo xam ne ñii faatu nañ, ñii perte nañ seen boulot. Kon man li may wax mooy yoon def liggéeyam. Lu mu si góobe rek moom si boppam en personne mu mën koo gar. Parce que mënuñu concevoir ñu jox ko suñu réew pendant 12 ans, te 12 ans yi, nit mënul taxaw. Tey jii yéen boo xoolee même plateau, nit da nga daan éviter plateau sax mu daw. Mu ne su ma ñëwee dañ may jàpp. Am na si ñoo xam ne dañ leen a dàq fi ñuy liggéeyee. Xam nga, ay ñaawteef yoo xam ne kenn xamul fu mu commencé ak fu mu yem. Man moom loolu su ma si wax te dama siy wax ak xol, parce que tey jii ñun ñëpp dañ cee am ay souvenirs. Man si laa perte sama liggéey, si sama business. Xam nga, si loo xam ne yow président bi ñun ñoo ko faloon en 2012. Joxoon ko suñuy kàddu ak suñuy voix, mu war a yërëm askanam, war a yërëm population am. Mais mu teg ñu lu metti ci pendant 12 ans yëpp. Kon man li may wax mooy na yoon def liggéeyam. Nañ ci dem jusqu'au bout ci pétition bi, ba ñu xam beneen président buy ñëwati, mu xam bu baax li ko siy fekk. Man daal loolu laay wax.
Exactement loolu.